Daleen ak jàmm ci xibaar présidentielle 2024. Conseil constitutionnel daal di nay publier nag liste provisoire des candidats, maanaam ñi nga xam ne war nañoo mën a bokk ci les élections. Tey nag le 13, avocat yi président Ousmane Sonko yi nag nga xam ne dugaloon na ab recours fële sa Conseil constitutionnel. Loolu lépp nag xëy na ci kanam dinañ ci am lu leer ba xam moom mi di président Ousmane Sonko ay mbiram dinañ si duggaatam déet, ndax dossier am dinañ ko càmbaaraat wala ak lu si mën di xew rek dinañ leen ko toppal. Waaye Conseil constitutionnel daal dinañ siiwal nag ñi nga xam ne nag candidat yi war a bokk ci élection présidentielle yu 2024, maanaam mooy 21 candidat yi nga xam ne matal nan ay parrainage. Képp ku bëgg nag def recours ci candidat yi nga xam ne nag bañal nañ leen ñu mën a bokk ci l'élection, maanaam seeni parrainage ñu amoon ay jafe-jafe, may nañ leen ñu def recours, comme wax nañ ko ci début bi sànq, comme ku ci mel ni président Ousmane Sonko, le 15 ak le 16. Ci fàttali nag liste bu mujj, liste bi nga xam ne nag mooy mujj bi li nga xam ne définitif lay doon, dinañ ko siiwal le 20 janvier, maanaam le 20 janvier si la ñuy génne liste bi nga xam ne nag mooy définitif, ñi mën a bokk si la élection ak ñi si mënul bokk. Léegi ñu daal leen di lima la limu candidat yi nga xam ne nag ñoom ñi bokk na si 21 yi nga xam ne ñoom lañ wax que ne nag seeni parrainage mat na te validé nañ ko, leer na naññ. Ñu daal leen koy limal si fàttali leen ko rek. Bokk na si Boubacar Camara, Cheikh Tidiane Dièye, Déthié Fall, Daouda Ndiaye, Karim Meïssa Wade, Habib Sy, Khalifa Ababacar Sall, Anta Babacar Ngom, Amadou Ba, Rose Wardini, Idrissa Seck, Aliou Mamadou Dia, Serigne Mboup, Pape Djibril Fall, Mamadou Lamine Diallo ak Mahammed Boun Abdallah Dionne, El Hadji Malick Gakou, Aly Ngouille Ndiaye ak El Hadji Mamadou Diao, Bassirou Diomaye Faye, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, waaw, ak ki nga xam ne moo di Thierno Alassane Sall. 21 candidats yi nag la ñu xamle que ne matal nañ ay parrainage, waaye nag définitive bi le 20 lay génn, ñuy xam ñi nga xam ne nag dinañ mën a bokk am déet. Ñi ñu leen limal nag am na si ñoo xam ne yoon tamit doon na leen topp, kon ñoom it ba léegi seen candidat mën naa am ay jafe-jafe, waaye lépp dina leer le 20 janvier.